Adji Sarr, Ousmane Sonko. Gars yi, connecté wu leen de, tey da ngeen dégg yu garaaw a garaaw a garaaw.
Dossier bi, dossier de 471 pages la.
Dossier bii, bu ñu moytuwul, dina taal mim réew.
Fii gisuma fi beneen dossier boo xam ne ni wax mën nañ koo yëkkati ci réew mi ba mu tàkk bu dul bii dossier.
Parce que bis bu jot Adji Sarr, Sonko, nit dee, ba ëllëg gannaaw ëllëg Adji Sarr, Sonko, nit dee.
17 nit ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ba ma lay porter plainte nag, su ma xamoon ne dégâts yi dina fi am, kon duma la porter plainte.
Loolu tappale weesuwu ko, kon ça veut dire que am na leneen lu ñuy wuti ci procès boobu.
Bëgg dëgg ak àtte taxul, waaye luy toroxal Ousmane Sonko. Ñëw teg ab xale bu ndaw mu naan.
Yaa ñëw Sweet Beauté, tooñ ma fa, tooñati ma. Ousmane Sonko, xale bi nga doon jox ay ordre di ko dóor, di ko violer.
Nit ñu bëri nekk fa, kenn mësul dégg yuuxu, kenn mësul dégg xeex, kenn mësul dégg xosi.
Témoins yëpp, ils sont à décharge. Nee nañu ñaar ñii mësuñu séq dara.
Adji Sarr ab tappalekat la, mu leer.
Parce que ku la violé répétitif 50,000 yoon, nit ki violé la ko, woo la téléphone ne la maa ngi ñëwaat violé la, nga toogaat xaar ko fa mu ñëwaat violé la.
Kon loolu mënatul tudd viol, leneen lay tudd. Loolu sax day attesté waale la thèse du complot.
Xam nga liy dëgg mooy c'était un dossier vide, un complot ourdi.
Du dossier judiciaire. Dossier bi politique moo ko tax a jug pour liquider un adversaire politique.
Certificat médical bi nga xamante ni man dama jàpp ne moo ëpp solo ci dossier bi.
Ci dossier viol.
Daf ko setal.
Yamuñu foofu, ki def rapport médical bi ne man subir naa pression ci ay acteurs pour ma orienter rapport bi si liñ bëgg ñoom.
Boo jëlee ñaari éléments yooyu nga boole si.
Rapport interne bu gendarmerie.
Nga boole si.
Ay audio génn.
Aji ci boppam yóbbante na audio moom pour wax ne li may wax nii, suñ paree teg leen audio yi wax ne man li may wax amut, nga xam ne aji sax ab témoin la ci bis bi.
Ñu ne waaye chambre criminelle la ñëpp. Yow looy àtte? Lan ngay àtte? Lan maam dossier Adji Sarr, c'est quoi? Procès viol la wala?
Procès yàq der la. Ndaw si ñëw naan fii la ma jaar, def na ma lii, def na ma laa.
Ousmane Sonko, billahi wallahi wa taalaahi, dañ ko tooñ.
Su fekkee ne seen objectif mooy fexe ba Ousmane Sonko ñi ko topp bàyyi ko, je pense que ils vont essayer, mais ils n'y arriveront pas. Pourquoi?
Man ay nit yu muur dañ ma naan Ousmane Sonko s'il est documenté que moo violé xale bi 2024, moom laay voté.
Waxuma la génne ay vidéo yooyu de, mais Ousmane Sonko ci boppam ñëw taxaw wax ne man maa violé ndaw si, maa ko def nii, maa ko def nii, du tee ñi ko topp topp.
Ak fu gaa yi mën a génnee ay preuve teg ko sur la table. Ñoom def nañu seen procès, def seen verdict bu bopp, leneen mënu ko changer.
Comme nag def nañu loolu, ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa. Suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci.